Moom ak Pape Bokar Diallo, 18e arrondissement, tonton Malaw Kayre, ñu koy dalal jàmm nag comme te yegsi na si Sénégal, ñu koy ñaanal feetu jàmm. Wandi Fadramé, Bunkiling la féete, nee na le plus jeune conseiller spécial du président. Wandi Fadramé nee na moom it du ñu tardé. Il est toujours au rendez-vous ci De Sédhiou, dans le sud du pays.
Bounkiling, c'est dans la région de Sédhiou. Bounkiling.
Waaw, foofu la féete. Nuyu nañu leen yéen ñëpp, mais nuyu sama mbokki lébu yi. Fu mu nekk nag jàmm mi ngi am, waxtaane nañ ko coow li ba tey si su ma juumul set setal la ñuy woote sa tefesu Kayaar, set setal bërëb ba ngir nag wane ne kon ñu ngi si tànki jàmm fu mu nekk nii. Daanaka ñoom ñëpp tempérament yi wàcc na, bal à terre. Li si des rek moo di ñu toog waxtaan, dégâts yi ñu daal di arrondir les angles, ña ca gaañu ñu masawu leen.
Te dafa mel ni dignitaires yi dégg nañu.
Dégg nañu, dégg nañu. Jaraaf Youssou Ndoye jóg na.
Nañu sol seen daal dem waxtaan ak njaboot gi.
ñoom Pala Mbengue Jóg nañu. Pierre Mbuub nga xam ne moom mooy artu lépp luy conflit ci napp mi tamit jóg na. Am na lu am na solo. Yéen kay groupe des médias, gannaaw ba ngeen yéegee ci kaw tribune bi te nank lay def parce que trois pièces laa sol. Tey dama anticiper korité bi.
Non, dama ne déet.
Trois pièces laa sol.
Déedéet, instant bi fête bi mooy.
Mooy lan? Mbaam bi.
Mbaam. Faut pas wax ci mbaam.
Nee nañ soo moytuwul Pâques beex korité bi du neex de. Ani lan moo tax? Parce que bu ñu waxee Pâques, man sama genre gii ñu ngi xalaat li nga xam ne moo di ngalax gi. Maa ngi xaar samay soo fu mu nekk, soo bu vide laa andi ci kër gi. Kuñ fi tubbal rek ma jël tubb sama soo. En tout cas soo bu vide laa andi ci kër gi tey ji.
Mbaam.
Korité gi.
Yàpp xar.
Waaw, yàpp xar bis na si baax ak ginaar gi. Korité gi fu mu nekk nii nañ soo moytuwul di neex, ndax njëkk yi fu mu nekk nii, njëgal ndawal li, maanaam yàpp nag bi, xar mi, mbaam mi, yaa naka lépp yokk. Ndawalu mbaam mi, Ndawalu nag bi, ndawalu hooy, fu mu nekk lépp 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 cher.
Mbaam.
Boo demee marché fi daanaka boo yóbbee yow xoola 50 000 la nga ci am, as néew as néew lay doon, mënoo sa yekkal ñaari nit.
Non, mais c'est que aussi Mambay, Pâques am na mbaam, am na ngalax, am na lépp.
Am na.
Am na punch.
Am na bisaab bu xonk ak bu weex.
Am na bisaab bu weex.
Lépp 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 cher.
Am na punch.
Lépp cher.
Salade de fruits la, salade de fruits la.
Salade de fruits.
Punch, waaw.
Am na lépp.
Am na ginaar tamit.
Sënga tout.
Voilà, en tout cas njëkk yi fu mu nekk soo moytuwul ren ji daal Pâques du neex.
Lépp cher. Am na Am na kay.
Soo moytuwul ren ji bee boo nga xam ne Pâques du neex en Simon, ndax nag njëkk yi cher na lool. Pénurie de sucre bi nga xam ne nii daanaka nemmeeku nañu ko ci réew mi, yéenekaay bee ko wax, nee na soo moytuwul ngalax bi du saf suukar. Mais nag mën nañ def ni asma li mu wax, defal leen ci rek rek ngeen jox ñu, ñun mën nañ suukaral suñu bopp, ñun dañ leen ko yombalal, defal leen càq ak ci rek.
May Xam nga li ci am solo finalement mooy lan?
Mënu leen échappé.
Nanu Yàlla may ñu fekkee rek te tal ko.
Xoolee ñaari boppu mbaam, ñaari boppu mbaam.
Gis nga ñaari bopp mbaam ak ginaar yi nga xam ne teg nañ ko. En tout cas lu yéenekaay bi nee na lu mu ci manti doon, ren ji daal fête bi dana tax a suuf. Ndax njëkk yi dafa cher lool.
Le meilleur titre.
Flambée des prix.
Meilleur titre.
Foofu la génne. Ñu ñëw ci ñaar ñi nga xam ne daanaka nag démb ñoom ñoo poñewoon actualité bi, muy Yankhoba Diattara ak ki nga xam ne moom mooy Ndaamal Kajoor. Nee nañ baayam, ndax nag baayam la ci politique, si moom la mbapate politique. Lu mu ci manti doon, ñaar ñii gannaaw ba Idi yëkkee yet bi dóor ci Yankhoba Diattara, Yankhoba Diattara dem na seeti ko ca këram ngir ñu waxtaan. Waxtaan nañu nag, moom nee na dafa doon dem pour jébbal ko li nga xam ne moo di démission. Man damay laajte rek, démission moom ci taabalu PM lañ ko war a teg wala ci taabalu Idrissa Seck? Idrissa Seck ban pouvoir la am ci sunu ministère yi nga xam ne daanaka casting bi moom amu ci parole, ndax nag ministère des sports du ministre bu ndaw. Donc bu ñu demee ba tànn nit, dañu yaakaar ni nit kooku profil am moo ci méngoo, waaye du coloration politique. Lu mu ci man ci doon, Yankhoba Diattara da doon dem pour jébbal ko démission, nanguwul. Ndambal Kajoor nee na ko nanguwuma.
Mais acte politique la.
Acte politique ba sunu ministère.
Acte politique, parce que bay Idi di waxtaanee ak Macky ba ñu juboo, looloo may Diattara mu dëgg dugg ci gouvernement bi, mais ci ndigalu Idi, parce que Idi moo joxe turam. Donc comme noonu la Diattara jàpp ne kon yëf yi dama la koy delloo, nga wut keneen ku jël sama place fële, nga dem waxtaan ceeg Macky Sall.
Waaw, mais xam nga ñaari lecture la.
mu génnee sax nee na Waxtaan nañ ci, am na lu ma wax, xaw ma lan, nangam nangam, mais bañ na.
Xam nga ñaari lecture la. Politique parce que poste politique. Ah, récompense bi la. Parce que si compagnonnage bi. Am na beneen lecture. Parce que ba Beneen lecture, waaw, dafa doy waar.
Un précédent dangereux.
Xam nga ne fii xam nañ ni mu demee.
Poste yi noonu lañ
Conseil économique social, xam nañ ne parti socialiste moom moo toog si jal bi, ba fa parti socialiste si jógee, beneen parti, beneen socialiste moo fay toogaat.
On gouverne ensemble.
Au conseil des collectivités territoriales.
HCCT.
HCCT.
Waaw.
Non, fu si nekk rek xam nañ ko moom.
On
Ministère du travail fee sàmm si benn lay wane waa PITL, bu fa jógee woon it beneen PIT mooy toog.
C'est grave.
Ah.
Diattara a juste voulu prouver que yow Idi yaa fi ne.
Tey moo fi ne.
Opération de charme la wala? Idi daal fu mu nekk nii dafa bëgg dekkiwaat. Idi dafa bëgg dekkiwaat ci arène politique bi.
Marché Moussanté la.
Marché li ma si ñaaxal moom Yankhoba Diattara na xam ne yaa ngi nekk si ñaari diggante ñaari kàngami politique.
marché Moussanté.
Kii nga xam ne moo di président Macky Sall kàngamu politique la. Ndaamal Kajoor kenn waxaale ko, kàngamu politique la. Yow mi nekk ci digg bi nag moytul.
Te ñoom ñaar doomu Ablaye Wade la.
Moytul.
Mais A déjà choisi son camp, il reste à Rewmi.
Moytul. Ba tey baax na, na resté. Resté na ci réew mi ak mouvement bi nga xam ne jot na ko taxawal ba noppi.
Mën na am mouvement te ba bokk ci parti politique.
Ah, ba tey baax na. Li ci kanam raw li gët, élection présidentielle yàggatul. En tout cas
Marché Moussanté.
Loolu ci texte parti yu bëri. Loolu tu t'es auto exclu du parti.
Oui.
Parce que mënoo nekk ci biir di ut mouvement.
Attitude fractionniste.
Oui.
Loolu super Linguère bi ay dem dund ko.
Aywa.
Wala kan moo ko ci dund si ñoom? Am na ko dund de.
Dama ne ñoom ñëpp attitude fractionniste.
Ah, ma doxal.
Wuyul asma.
Asma nee ñu doxal. Fii nga xam ne moom mooy ay affaire des terrains de Gadaye démolis, des jeunes mettent le feu à Cambérène. Démb la woon, tàngoon na de. Te Cambérène googee tàngoon na lool nag. Yéen kaay bi daal na ci dikk: affrontement entre pêcheurs, le procureur de Thiès entre en action et menace. Procureur de Thiès kon dugal la loxoom ci li nga xam ne moo di coow li. Alhamdulilah sax, daanaka jàmm mi ngi tàmbalee am. Tension politique et perturbation dans le système scolaire. May mën a si soxo xuma nee na nag wax fa dëgg neex Yàlla, jàngalekat yi nga xam ne ñoo bëgg dugal politique bi ci li nga xam ne moo di l'école bi, faw ñu dëj leen seen ànd. Nañu xam nag.
Waxal waay.
Waaw, mi ngay avertir syndicalistes yi nga xam ne ñoom ñooy grève, faw ñu xam ne meeting sa biti la, waaye du sa école ba. École ba amul doomu APR, amul doomu PDS, amul doomu opposition, amul doomu pouvoir. Citoyen sénégalais bi moo fa ne. Njàngale lañ fa santaane, waaye du ay manifestation ak am wàllum ak li nga xam ne moo di politique. Mais mën a si xuma fëgg na ci table ji. Syndrome Khalifa Sall qui guette Ousmane Sonko, yéenekaay bi dikk na ci, mais am na beneen yéenekaay bu ca gën a dikk jëm ci avocat yu Ousmane Sonko yi. Démb dañu amal jandox taskatu xibaar yi doon dikkaat ci procès en appel bi nga xam ne Mame Mbaye Niang daf ko def ngir ñu tëggaat li nga xam ne moom moo di procès bi. Lu mu ci manti doon, ay avocat am nee na dañoo tiit de, tiit nañu si ëllëgu Ousmane Sonko, ndax nee nañu soo moytu ñii lan la ñu teg bët lii nga xam ne mooy éligibilité bu Ousmane Sonko ngir mu bañ a bokk ci présidentielle 2024. Lu mu ci manti doon, avocat yi ñëw nañ ci Vox Populi: affaire Prodac, procès en appel, les avocats de Sonko craignent le syndrome Khalifa Sall, on est sur une pente dangereuse, mais en garde. Donc maître Bamba Cissé démb moom moo ci doon wax. Retrouvaille baa ngoog, famille libérale la wala réew mi, lu mu ci manti doon, retrouvaille am na si diggante Idi ak Diatara. Yéene kaay bi daal dina ci dikk. Direct News dikkaat na ci également: Yankhoba Diattara, ministre des Sports, Idrissa Seck aurait exigé et obtenu sa tête. Yéene kaay bee ko wax, du man. Waaw, nee na on a partagé et on est revenu sur une décision que j'ai prise. Maanaam ñëwoon pour wax ne ko comme te dàq nga ma ci deuxième vice président bi, am sama lettre de démission, jébbal naa la lenga yi ngir nga jële ma ci poste ministre des Sports. Loolu Yankhoba Diattara loolu la wax. Nee na ko nag mais d'accord ma, waxtaan nañu. En tout cas lu mu ci manti doon, Idrissa Seck nee nañu aurait demandé et obtenu le départ de Diattara. Le ministre Diattara anticipe et bluffe sur son départ imminent.
Très bien.
Ñu bëri njotte nañu kon tôt ou tard rek Diattara moom dafay dem. Dafay abale, ndax si tànk yooyu la dox, tànk yooyu la nekk jamono ji. Général Mbaye Cissé moom la ñu def CEMGA bu bees bi. Ani lan moo tax ñu def ko fi? Ñu bëri nee nañ kii buñ ko fi defee war nañ ko fi def, ndax parcours bu exceptionnel la am. Du samay kàddu, yéenekaay bee ko wax. Le Soleil daal dina ci dikkaat: nouveau chef d'état-major général des armées, Cissé la sant, Mbaye lay wuyoo. Ñu jàll ci Odia. Odia daal di si dikka, L'Observateur sax si la ñëw. Odia daal di si dikk. Ana Odia?
Mi ngi ci kanam.
Mi ngi ci kanam a kanam. Moom Odia moom am na suukar wala amul suukar ci li nga xam ne moo di. En tout cas Odia fii la génne. Kii kan la moom? Yankhoba Diattara. Ah, mooy bëkk néeg bi. Daamal Kajoor moom moo jiite Conseil économique, social et environnemental. Kee nekkan la?
Président Macky
Sall Ngaari Lam Tooro. En tout cas mi ngi toog 2024 di leen xaar. Idrissa Seck fu mu nekk nii moom mi ngi ci yoon bi, parce que ñëpp jàpp nañu nag fu mu nekk nii Idi samp na nëndëm ba noppi ngir nag jàkkaarloo président Macky Sall ci 2024. Ndax Yankhoba Diattara après bu ñu ko déggaatee dafay dëggal candidature bu président Macky Sall ba am déet? Ce qui est sûr, sama mbokk journaliste yi xam ne laaj rek la ñuy def, dinañ ko laaj. Ndax même position bi la am ba léegi am déet? Li ci kanam raw li gët.
Bokk na ci li gën a fës ci boppu yéenekaay bésu àjjuma ji tey di 7 avril 2023 la ñuy marqué.